Ëllëg bisu penc, ginnaaw bu sallallahu alayhi wa sallam duggee àjjana, saxaaba yi dugg àjjana, Cheikh nee na balaa kenn dugg ci biir, damaa dugg man ak samay taalibe. Kon daal ci gàttal, sallallahu alayhi wa sallam mu ñëkk dugg ak ay saxaabaam, Cheikh ak taalibe yi tegu ci. Cheikh nee na: laa yadxulul jannata ahadun qabla asxaabina illa asxaabuhu sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga sëñ Maodo, ku dugg bàmmeel bëgg a nekk taaliba Cheikh, ku dugg bàmmeel bëgg a nekk taaliba Cheikh, benn tariqa bu valable bu ñu garanti benn la woon, jox naa ko Cheikh.
D'accord.
Ku bëgg ci wàllu Yàlla, ku bëgg àgg ci Yàlla, feneen foo jaar doo àgg fu dul ci Cheikhu Tidiane. Benn tariqa bu valable bu ñu garanti benn la woon, jox naa ko Cheikh.
D'accord.
Ku bëgg ci wàllu Yàlla, ku bëgg àgg ci Yàlla, feneen foo jaar doo àgg fu dul ci Cheikhu Tidiane. Benn tariqa bu valable bu ñu garanti benn la woon, jox naa ko Cheikh.
D'accord.
Ku bëgg ci wàllu Yàlla, ku bëgg àgg ci Yàlla, feneen foo jaar doo àgg fu dul ci Cheikhu Tidiane. Benn tariqa bu valable bu ñu garanti benn la woon, jox naa ko Cheikh.
D'accord.
Ku bëgg ci wàllu Yàlla, ku bëgg àgg ci Yàlla, feneen foo jaar doo àgg fu dul ci Cheikhu Tidiane. Moo waral Cheikh Omar Foutiyou Tall tourné jëm tari dem jël tariqa Cheikhu Tidiane. Ëllëg bisu penc, ginnaaw bu sallallahu alayhi wa sallam duggee àjjana, saxaaba yi dugg àjjana, Cheikh nee na balaa kenn dugg ci biir, damaa dugg man ak samay taalibe. Kon daal ci gàttal, sallallahu alayhi wa sallam mu ñëkk dugg ak ay saxaabaam, Cheikh ak taalibe yi tegu ci. Cheikh nee na: laa yadxulul jannata ahadun qabla asxaabina illa asxaabuhu sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga sëñ Maodo, ku dugg bàmmeel bëgg a nekk taaliba Cheikh, ku dugg bàmmeel bëgg a nekk taaliba Cheikh, benn tariqa bu valable bu ñu garanti benn la woon, jox naa ko Cheikh.
D'accord.
Ku bëgg ci wàllu Yàlla, ku bëgg àgg ci Yàlla, feneen foo jaar doo àgg fu dul ci Cheikhu Tidiane. Benn tariqa bu valable bu ñu garanti benn la woon, jox naa ko Cheikh.
D'accord.
Ku bëgg ci wàllu Yàlla, ku bëgg àgg ci Yàlla, feneen foo jaar doo àgg fu dul ci Cheikhu Tidiane. Benn tariqa bu valable bu ñu garanti benn la woon, jox naa ko Cheikh.
D'accord.
Ku bëgg ci wàllu Yàlla, ku bëgg àgg ci Yàlla, feneen foo jaar doo àgg fu dul ci Cheikhu Tidiane. Benn tariqa bu valable bu ñu garanti benn la woon, jox naa ko Cheikh.
D'accord.
Ku bëgg ci wàllu Yàlla, ku bëgg àgg ci Yàlla, feneen foo jaar doo àgg fu dul ci Cheikhu Tidiane. Moo waral Cheikh Omar Foutiyou Tall tourné jëm tari dem jël tariqa Cheikhu Tidiane.
Très bien.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokki groupe bi, ñu ngi leen di nuyu. Bunt bi ñuy waxtaane tey nag muy rammu. Rammu bunt la boo xamante ne ñu bari jaare nañ ci tabbi ci shirk, te mooy bokkaale Yàlla. Bokkaale Yàlla, ndax buntub jël am rammu wékk ko ci koo xamante ne alquran limaalewu ko ci ñi rammu, sunna limaalewu ko ci ñi rammu. Su ma nee limaale nag mooy jaar ci turam ne diw day rammu.
Waaye shafaa, ku ñemee taxaw ne shafaa amut ci diine lislaam, ndax waxam jëpp bam jeex takk indiwul fenn shafaa, nangulu ko benn yoon. Xam nga nangu ko yoon sens, même boo ko nangu yoon sens, nga nangul ko jullit ñu baax yi, nangul ko waa saaba yi, nangul ko yonante yi, ah.
Koo xamante ne Yàlla waxul ne diw dana rammu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxul ne diw dana rammu, xanaa ne moom moo ko waxal boppam wala ay gaayam ñoo ko ko waxal, nga ñëw wékk ci moom am ramm, loolu dafay dugg ci buntu bokkaale Yàlla. Loolu nag alquran la, texte alquran la bu leer. Suñu boroom moo wax ci suuratu Yunus ne: wa yacbuduuna min dunillahi ma laa yadurruhum wala yanfauhum wa yaquluuna haulaai shufaauna inda Allah qul atunabbi'uuna Allaha bima laa ya'lamu fi samawati wala fi l ard subhanahu wa taala amma yushrikuun.
Nee na lenn ci nit ñi dañuy jaamu loo xam ne bokkut ak Yàlla. Kon jël am ràmm wékk ko ci nit, loolu xeetu jaamu la, loolu jaamu la. Jël am ràmm wékk ko ci koo xam ne suñu borom joxe wu ci ndigal, loolu jaamu la, ndax suñu borom moo ko tuddee jaamu. Mu ne wa yaabuduuna min dunillahi maa laa yadurruhum, ñoo xamante ne mënuñu leen a fegal lor, wala yanfaahum, waaye mënuñu leen a xëccal njariñ. Léegi lan la ñuy wax? Ñu ne wa yaquluuna, ñuy wax naan haulaai shufaauna inda Allah, ñii ñoo nuy ramu fa Yàlla. Sun boroom ne qul atunabbi'uuna Allaha bima laa ya'lamu fi samawati wala fi l ard. Moo ndax ñi koy def ñoom, ndax yéen da ngeen di xabaar Yàlla, am da ngeen di jéem a xabaar Yàlla loo xam ne moom xamu ko ci diggante asamaan ak suuf? Subhanahu, soril naa ko lépp loo xam ne yelul ci moom. Wa taala, kawe na walif ñu koy jéem a xamal dara loo xam ne newul ci asamaan, newul ci suuf. Amma yushrikoon, walif ñu koy bokkaale. Subhanahu wa taala amma yushrikoon. Kon nga gis ne nekkete wékk am ramm ci nit naan moom moomee ramm bis penc, moom laa yaakaar àdduna ak alaaxira, loolu dafay dugg ci buntu bokkaale. Lii nag bokk na ci nga xam ne mutasawifoon yi dañ koo man lool, te mooy aj seeni mbir ci nit naan moomay ramm bis penc. Ñeneen ñi di ko wootewal seen bopp naan am naa am ramm bis penc, ñii naan am naa fay mbooy, ñii naan sama gaal yaa ngi déparé barab sàngam.
Benn bi saxaar gi daa yëngu, sëñ bi ne ko loolu mu ne ko loolu de saxaar la. Mu ne ko fu muy bàyyi ko? Mu ne ko Ndakaaru. Fu muy yem? Mu ne ko dana yegg ba Mali de. Mu ne ko lu mu romb lu toll noonu may naa la nga ramm ko yomal xiyam. Ibra Joor Amar. Sëñ bi ne ko ba léegi may naa la nga ramm lu toll noonu, sëñ Ibra Joor Amar. Xam nga loolu kon loolu lan lay jàngale, mooy wane ne sëñ Touba moom loolu moom misaal la. Kon nañ jàpp ci xasaayid yi te bàyyee suñu bopp rek sëñ Touba.
Kenn ku nekk di wax seen mbir yoo xamante ne dara du ci dëgg, amu ci lenn loo xamante ne alxuraan moo ko wax wala sunna moo ko wax, bal ñoo ko waxal seen bopp wala seeni nit, seeni taalube wax wooteel leen ko te dara saxu ci. Su loolu amee, sun boroom dellu wax ne nit ki bu demee bay faatu, daa bokk ci liy tegtale ne loolu ñu waxoon amut, mooy dañuy ñëw kenn par kenn. Nit ki bi muy juddu àndu woon ak kenn, waaye buy faatu moom dong ngay ànd. Suy faatu nag dafay bàyyi lépp lu mu amoon. Su fi amoon ay alal fi la koy bàyyi, bu fi amoon ay daraja fi la koy bàyyi, bu fi amoon ay mbooloo li muy tudd ay taalibe fi la koy bàyyi, su fi amoon ak njabootu boppam fi la koy bàyyi, lépp fi la koy bàyyi, ànd moom képp dem. Suñ boroom ne wala qad ji'tumuuna furaada kama xalaqnaakum awwala marra wa taraktum ma xawwalnaakum waraa zuhurikum wa ma nara maakum shufa'aakum alladina zaamtum annahum fiikum shuraka laqad taqatta'a baynakum wa dalla ankum ma kuntum taz'umuun. Suñ boroom ne ci suuratu An'am wala qad ji'tumuuna, dikkal ngeen nu de furaada benn benn, kama xalaqnaakum awwala marra, comme nañ leen binde woon ca bu njëkk ba. Kenn ku nekk bañ lay bind yow képp la suñu borom bindoon, ba nga nekk sa biirub yaay yow képp yaa fa nekk, bañ lay bind kenn yëgut. Mu ne wala qad ji'tumuuna furaada, ngeen dikkalaat nag benn benn, kama xalaqnaakum awwala marra. Mu ne wa taraktum, ngeen bàyyi maa xawwalnaakum, lan leen mayoon ci àdduna, moo xam ay daraja la, moo xam alal la, moo xam njaboot la, moo xam mbooloo la, moo xam lu mu mën a doon, lépp fa ngeen koy bàyyi. Wa taraktum maa xawwalnaakum waraa zuhurikum. Mu ne wa maa nara maakum shufaakum alladina zaamtum. Waa léegi nag ana ñi fi jàppoon ay nit naan diw moo lay teeru boo duggee ci bàmmeel, diw moo lay rann boo demee bis penc, kenn ku nekk am kum wékk ay mbiram ne yey moom moo koy ramm. Suñ borom nee na waaw ana ñooña, man de gisuma leen, bi ngeen ñëw àndaalewu leen leen. Wa ma nara maakum, gisunu muy ñëw di ànd ak yéen shufaakum allazina zaamtum, ñu ngeen neey waxoo ne neey da ngeen a jortoon ne ñoom ñoo leen di ràmm. Annahum fiikum shuraka, nga xam ne da ngeen maa jëloon def leen ay bokkaaleeg man, maanaam di ma booleeg ñoom.
Nga gis ni fa Yàlla nekk rek la sëñ bi nekk, ngir sëñ Bay Jaxate moo ni yow fa nga nekk, maanaam Yàllaa fa nekk, kenn du fa nekk ku dul yow ak moom. Moo tax sëñ Tuubaa daal di bind ni allimatil abraar wal fujeeru bi anna nii li sil baraaya jër. Yàlla ak sëñ Tuubaa ay dëkkaale lañ.
Di leen ñaan, di leen yaakaar, di wàkkili ci ñoom, di yaakaar ci ñoom am ramm. Lii lépp tey nag bis bi ngeen di dugg ci bàmmeel yéen képp a ànd. Wa ma nara maakum shufaakum allazina zaamtum annahum fiikum shuraka.
Sunu borom ne laqad taqattaa baynakum wa dalla ankum ma kuntum tazumun. Léegi nag seen diggante dagg na. Ana lan moo dagg? Dafa am ay mbir yoo xamante ne bi ngeen nekkee ci àdduna moo leen boole woon, ay sabab. Da nga leen daan liggéeyal, di leen bayal tool, buñ toogee ci kaw nga toog ci suuf, buñ solee mbaxana nga summi sa mbaxana, buñ amee ab liggéey wala sant la ko nga def ko, suñ bëggee alal sant la nga dajale jox leen. Loolu mooy asbaab yi nga xam ne moo leen collaboré woon fii ci àdduna, ngeen di naxante. Su ko defee yow itam nga tayyee la jaamu Yàlla.
Barke borom Tuubaa, Jibril laa xam man comme jéggi naa ñu tudde borom yi xam-xam Jibril. Xam nga dama ne woon Buxaari bokkuma dara, gaa yi aji tuñ Muslim musaluma dara, ma ne leen dee leen. Tey nag Jibril laa leen bu doon waare di yóbboo sawara du ma ko dégg, ndax ñàkk kersa ak ñàkk jom wii suut ànd ak Sëñ Tuubaa di tiit. Akramani rabbi bi anna kulla man raafaqani la budda an yalqal aman. Sëñ Tuubaa nee na Yàllaa ma tere la ku ànd ak yow bu mu tiit, daa mënta ñàkk mu am confiance. Kon ànd ak sëñ bi neex neex yi di sikki sàkka ak a werante du jom.
Yoroo pas-pas bu baax, defoo liñ la sant, waaye nga jël sa àjjana nga ne da nga koy wékk ci nit, yaakaar ko ci bis penc moom moo la war a ramm. Loolu nag mooy asbaab yi leen boole woon. Moo tax suñu borom ne laqad taqattaa baynakum, tey nag seen diggante dagg na. Seen diggante dagg na mooy ñii yaakaar duñ ci yéen dara, te mooy ñi ngeen doon topp, sabab yooyu doxoon seen diggante, léegi diggante bi dagg na. Laqad taqattaa baynakum wa dalla ankum ma kuntum tazumun. Yéen itam la ngeen jortoon ci ñoom defe ne mën nañ ko, loola sànq na leen nag, sànq ngeen la ngeen jortoon ci ñoom yépp, dara amu ci, dara mënalu leen ko faa jariñ. Ngeen gis na kon wa dalla ankum ma kuntum tazumun. Su ko defee nag lan moo fay am? Rëccu, rëccu rek moo fay am. Moo tax ñi jël ay nit wékkati seeni mbir ne ñoo leen di ràmm bis penc, suñ borom daal dina nettali seeni mbir ci suuratul Baqara. Mu wax ne id tabara alladina tubiu min alladina tabau wa ra'awu al azab wa taqattaat bihim al asbaab. Buñ demee bis penc, maanaam sëriñ si nga xam ne ñoom lañu toppoon ñuy nax nit ñi naan dañ leen di ràmm bis penc, ñoom ñooy njëkk a dañ ci taalibe yi, ñooy njëkk a wax seen taalibe ne leen set nañ ci yéen wecc, jotewuñu ak yéen dara. Iz tabara alladina tubiu, ña nga xam ne dañ leen toppoon, ña ñu toppoon laa wax de, ñoom ñooy njëkk a dañ min alladina tabau, ci ña leen toppoon. Ana ñan ñoo fi toppee ñi ñu toppaate? Suñu borom ñan lay waxal? Ana ñan ñoo fi toppe? Mooy ñi nga xamante ne ñoo nekk ay toppe, fas ñu yéenee jaamu Yàlla, topp ci ay nit, di leen bayal seeni tool, di dajal alal di leen jox, di leen tudde seeni doom, doon seeni jaam, ñu di leen nax comme ni Firawna dafa aw nitam rek, fastaxafa qawmahu fa ataa'uhu. Waaw, kilifa yi di toroxal taalibe yi, duñ leen jaarale fañ leen war a jaarale, di leen xeeb, di leen tuutal ngir taalibe yi di leen gën a mën a topp, ñu di leen topp, di leen jaamu, di leen yaakaar, jël seen lépp wékk ko ci ñoom. Bis penc nag, istabara alladina tubiu min alladina tabau. Su ko defee ñi nga xamante ne ñoom la ñu toppoon ñooy dañ ba set wecc ci ñi leen toppoon. Lu ko waral? Wa raawul azab, dem nañ ba jàkkaarloog mbugalum borom bi tabaraka wa taala. Ñoom ci seen bopp xam nañ ne ñoom mënuñu fa dara, takkat bu ñu fa jéemee gàddu benn responsabilité naan ñooy ramm kenn ak ñooy def lenn ak lenn, su boobaa loolu da leen di yokk musiba ci kaw musiba lay doon, musiba ci kaw musiba. Moo tax ñu teel a dañ ba set wecc ci ñooñee doon leen topp, ndax la leen boole woon fii ci àdduna dagg na. Wa taqattaat bihimul asbaab. Su ko defee nag su boobaa rëccu day ñëw. Wa qaala alladina tabau, ñi leen toppoon ne, ñi leen toppoon wax ne law anna lanaa karratan, bu nu suñ borom mënoon a may tey ñu delluwaat àdduna, kon day fana tabarraa minhum kama tabarra'u minna, kon danañ set wecc ci ñoom comme tey ni ñu sete ci nun. Gis ngeen ñi topp, ñi nga xam ne ñoom la ñu toppoon ñooy njëkk a dañ ca ñi leen toppoon, ndax léegi amaltuñ leen fa benn njariñ. Su ko defee ñi leen toppoon daal di wax ne ñun de tey bu suñu borom mënoon a may ñu delluwaat àdduna, kon dañuy set wecc ñu itam ci yéen comme ni ngeen dañee ci ñun tey. Waaye wax jooju nag du am benn njariñ, du am benn njariñ. Suñu borom dana kadhalika yurihim allahu a'malahum xasaratin alayhim wa ma hum bi xaarijina min annaar. Suñu borom nee na ñii kat suñu borom da leen di wan foofee nag perte ga ñu perte ak rëccu ga ñuy rëccu, waaye loola du leen jariñ dara. Kenn ci ñoom du dañ ci sawara, ñoom ñëpp dañ leen di boole tabbal sawara.
Waaw, loolu ba tey suñu borom wax na ko ci beneen barab, nee na ci suratul Ahzab: yawma tuqallabu wujuhuhum fi nnaar yaquluuna yaa laytana ataana Allaha wa ataana rasula. Foofa bis penc la. Nee na bis ba nga xamante ne dañuy jël seen kanam yi di ko dëpp ci sawara ak a wëlbati. Tuqallabu wujuhuhum fi nnaar yaquluuna, ña ngay wax naan: yaa laytana, ak a neexoon nun, ataana Allaha wa ataana rasula, ak a neexoon ñu topp Yàlla, topp yonenteem. Ah, mu mel ne dañ leen laaj ne leen: waaw, yéen da ngeen toppuloon Yàlla ko yonenteem? Su ko defee ñu ne: déedéet, ñun kay li fi nekkoon mooy inna ataana saadatana wa kubaraana fa adalluuna sabila. Ñun daal ba nekkee àdduna, ña nga doon topp suñuy sang, ña nga doon topp suñuy kilifa, kilifa yi ñuy waaye kilifa diine te xamuñ dara ci diine, doxaluñ dara ci diine, waxuñ dara ci diine, yëguñu diine, toppatoowuñ diine, di toppatoo seen kër yi baay ak seen kër yi maam. Loolu mooy seen itte. Buñ laalee lislaam, seen yoon du ca nekk. Buñ laalee seen kër baay wala ñu laal seen kër maam, kenn ku nekk jóg di kaas ak a wax. Kilifa yu mel la ñu tuddee ay kilifa diine. Ñooñu duñu ay kilifa diine, waaye kilifay kër baay lañ ak kilifay kër maam. Ñooñu diine taxu leen jóg, seen bopp moo leen tax a jóg. Moo tax ku leen topp, bis penc fi ngay mujj, te mooy rëccu ak pertanga. Inna ataana saadatana wa kubaraana fa adalluuna sabila. Toppoon nañ suñuy sang, topp nañ suñuy kilifa, léegi rek sànq nañ ñu. Fa adalluuna sabila. Léegi lu fay xew? Ñu naan: rabbana aatihim di'fayni min al azabi. Suñ borom nag, ñii nag, ah, ñoom ñoo war a ëppale mbugal gët, ndax ñoom ñoo nu sànkoon. Aatihim di'fayni min al azabi, lépp loolu mbugal rek, ñoom na nga leen mbugal ñaaram. Wala anhum laanan kabira, na nga leen rëbb ñii rëbb mu rëy rëy rëy, maanaam na nga teg ci ñoom mbugal mu rëy rëy rëy, ndax lépp lu ñu dal ñoom ñoo nu ko yóbbee. Wala anhum laanan kabira. Kon nit ki bu nekkee fii ci àdduna, na góorgóorlu jéem a leeral pas-pasam ci alquran ak sunna, jéem a tegu ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, topp ndigali boroomam, bàyyi ay tereem. Moo gën a wóor mu bëgg a jël ay mbiram di ko wékk ci ay nit naan ñoom la yaakaar àdduna ak alaaxira, nit ñoo xam ne seen kër yi baay, seen kër yi maam mooy seen itte, seeni tool yi bopp, seen njaboot mooy seeni mbir. Lenn lislaam ñoru leen. Jël taalibe yi toroxal leen, jàppe leen maanaam ay jaam, di leen def ni Firawna doon def ay ñam doon jaamuloo. Fastaxaffa xawmahu fa ataahu. Boo amee sa doom yóbbu mu jàngi, bu la joxee taalibe nga yóbbu ca tool mu di la bayal. Sëñ bi, lii jaaduwut. Boo amee sa doom yóbbu mu dem jàngi ngir mu gën a mën a continuer di nax ñi ngi tudde taalibe. Bu la joxee ay taalibe nga yóbbu ca toole ñu di la bayal rek. Lii ba kañ? Ma sama maam moo doon nax sa maam, yow maa sama baay moo doon nax sa baay, yow maa lay nax. Sa doom tamit bu juddoo na ko sama doom di nax. Lii il faut ñu leeral ko nit ñi, il faut lii ñu leeral ko nit ñi, ñu xam ne lii ñu nekk du diine, du diine. Ay tappale la ñuy tappale ci kaw ay tappale, ñu ànd di naxante rek la. Ku ci yëwwut nag, bis penc da nga ko réccu ji. Sama maam moo naxoon sa maam, sa maama doonoon sëriñ bi, sa maam doon taalibe ba. Yow nag ngay ñaan fas yéene dee ci taalibe. Waay waay waay, weexu nda weexu taat taxul ndoo ngay jàng. Fas yéene dee ci ak taalibe ba kañ? Sama maam moo naxoon sa maam, sa baay moo naxoon sa baay, yow maa lay nax. Sama doom bu ñëwee mooy continuer nax sa doom ba kañ?
Fii ne soo gisee coow lu bari lépp mooy teraangay Sëñ Tuubaa yii. Gaa yi toog muy dox ci Sëñ Tuubaa rek nga koy gisee, toog fi nga toog muy dox. Waaw, léegi nag kenn day laaj ma looy liggéeyee, ma ne ko toog muy dox. Mu ne ma luy loolu? Ma ne ko toog muy dox.
Nee na ba mu gëjee xëy.
Toog muy dox.
Ma ne ko te wóor na ma ne yaa ma mujj xëy ndax maa la mag.
Toog muy dox.
Ah, te sëñ Maharaame maa ko mujj xëy, noonu lay demee rek.
Toog muy dox.
Sëñ Fallu Njaay kenn xamul la gëj kañ la gëj a xëy.
Toog muy dox.
Sëñ Ibrahima Gueye, yow kañ nga mujj xëy?
Toog muy dox.
Ah, ala moom day.
Toog muy dox.
Sëñ Alsaan, yéen kañ ngeen gëj a xëy? Ah, waaw, mës a xëy.
Toog muy dox.
Kon nag Cheikh Moustapha Gueye, noo ngi lay siyaare.
Nit ñi nañ yewwu, jëfandikoo seen xel yi, nañ dellu ci alquran ak sunna, jàngataat ko, xam li ci borom bi tabaraka wa taala wax, ñu jëfe ko. Alquran jiikat leer na nañ ñi bis penc amul kenn kuy taxaw ci kanam suñu borom di am aw lay. Suñu borom bis penc kenn du taxaw ci kanamam di am aw lay. Lépp loo xamante ne jullit bi war na koo xam rek, leeral nañ ko ci alquran ak sunna. Yonente bi nag mooy yonente bi nga xam ne moom la suñu borom mujj a yónni. Amul keneen ku fi ñëwati ñu di la yónni nga nekk ab yonente. Moo tax bi mu fiy jógee, Dénkuñu ñu topp kenn, lim dénkaane ñu topp ko mooy alquran ak sunna. Man yaish minkum fa sa yara ixtilaafan kathiran, képp koo xam ne dund na ci yéen xalsat naa gis wuute gu bari, kii jaar fii na saa maama yor affaire bi.
Sëñ Tuubaa nee na mbooleem liggéeykat yépp dañoo taxaw, kuy liggéey képp ku mës a liggéeyal Yàlla taxaw nga. Sëñ Tuubaa nee na suñu borom jël ma teg ma ci seen kanam jiital ma, xaddamanillaahu alal quddaami. Mbooleem liggéeykat yépp Sëñ Tuubaa nee na maa ci jiitu. Bu ëllëgee it bu ñuy dem àjjana, Sëñ Tuubaa nee na maay jiitu àjjana. Képp ku mu mën a doon it maa lay jiitu àjjana. Sabaxtu xayriya ilal jinaani maha nabi xuray si adnaani. Kon na ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi bokkuñoo kenn.
Keroon jaar fee ne man de saa maama ko yor, keroon jaar fee.
Dem leen ngeen toppi Baye Niass. Billahi alladi la ilaha illa huwa, ku dee te nekkoo taalibe Baye safara nga jëm. Xam nga ne dama lay wax, dama leen di wax loo xam ne nii, dama lay wax loo xam ne nii dama wax damay campagne yu ma, dama leen a yërëm.
Seydina Cheikh nee na ñi gën a jàmbaare ci tarixa bi, nee na bu ma nee ñett Maodo laay ñeenteel, te bul fàtte ne tarixa bi Yàlla ci la bokk benn, yonente ba ci la bokk ñaar. Bu Cheikh na Tidiane di compter kon mooy doon arbitre bi, kon Cheikh Omar Fouti ñett, kon Maodo ko ñeenteel, amul ko ko juróomeel wasalaam. Kooku it cër la ci cëri Seexul Xaaji Maalik radiyallahu anhu. Bi ci topp mooy Mawlana Seexul Xaaji Maalik radiyallahu anhu zikkar na ca diiwaanu ca malaul ala, ci diiwaanu malaayika yi, ñu séddale leen benn lim ci salaatal fatihi nu ko mën a yegg si fii. Seexul Xaaji Maalik ak malaayika yi ñu zikkar salaatal fatihi, Maodo ñëw gañe leen, joggati leen ba Seydina Cheikh ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne Seexul Xaaji Maalik li malaayika yi foor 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 garaat tiim nga leen ca kaw.
Ne man maa ko yor, lépp ay nari neen, dara du ci dëgg. Mbir mi ngi ci alquran sunna. Moo tax yonente bi ne fa aleykum bi sunnati, dénk naa leen sama sunna sii wa sunnatil xulafaa rachidina min baadi. Kon nañ delluwaat ci alquran sunna, dellu ci dégginu saxaaba yi ngir ñu dégg diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, diine ji nga xamante ne moom la Yàlla wàccee Jaara ci yonente bi, ñu ngi ko mën a déggee képp ci alquran ak sunna, tegu ci yoon wa. Lu dul loolu ku jaar feneen fu nekk bu ëllëgee da nga ko rëccu. Yàlla na borom bi defal dégg ak topp te def.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki groupe Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu di leen ziyaare. Jëme gars yi, li mooy seen pas-pas de. Waaw, ci côté yëpp nag li mooy seen pas-pas de. Ñoom dañoo jàpp ne képp ku nekkul ci li nga nekk rek doo jullit, wala yow doo texe, wala jàppoo ci dara. Waaw, léegi leen nii rek ñuy jéem a ànd di jéem a nekk lu benn, waaye bu njëkk moom dañ ko doon fësal. Waaw, da ngay doon gis sax ku ci wax naan man murid du ma jiite. Waaw, murid yi moom ñoom lañ gënoon yëpp. Waaw, ñoom lañ gënoon yëpp. Beneen mooy jëmme li ci gën a yéeme mooy ñoom seen biir dañuy yéeféerloo wante. Am na benn jour xola Facebook, benn waay ma dugal benn, mooy ñi nga xamante ne tarixa tijaan dañoo gëm lépp Yàlla la, waxtatu wujud. Benn waay commentaire tijaan la ne loolu du tijaan yëpp ko gëm, yéefar yi ñoom ñoo ko gëm ci tijaan yi. Mu ne ko ñan ñooy yéefar yi? Mu ne taalibe bàyyi, mu ne taalibe bàyyi. Gis nga ko, ñoom loolu lañ gëm de. Ñoom ku nekk da ngay jéem a takfiir sa morom, wane ne sa morom nekkoo ci dara. Waa faydu bi tam noonu la, ñoom dañoo jàpp ne ñoom ñoo yore faydu bi, xam nga ñi yoruñu dara ak yu demee noonu. Waaw, moo lay wan ne tarixa moom li ñu ci Yàlla waxoon rek day tàqale rek, day tàqale. Lan moo dul tàqale nag moom mooy alxuraan ak sunna. Waaw, moo tax Yàlla ne waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu, jàpp leen ci buumug Yàlla gi yéen ñëpp te bu leen tàqalikoo. Léegi nag dañ ciy déggee contraire bi, buñ jàppul ci buumu Yàlla bi rek day tax ñu tàqalikoo, day tax ñu tàqalikoo. Moom moo tax nag waral tàqalikoo bi yëpp, ku nekk am loo xamante ne nga koy indi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ma ko jox, kii ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gànnaar la ma feeñoo jox ma lii, Cheikh Ahmad Tidiane ne wax ne lee, keneen wax lee, Baye Niass wax lii, mi ngi noonu, noonu rek lañ ko jàppoo. Kullu xisbin bima ladayhim farixuun, ku nekk nag di bëggee ci li nga nekk, te fekk ni yow bu fekkoon sax da ngay bég ci lu jar a bég, waaye bég ci loo xamante ni sos la, bidaa la. Gis nga ko, Baay Laay moom gën leen dee. Baay Laay ñëw moom ne moom moo weexoon démb ñëw ñuul tey, moom moo nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
La ilaha illallah, allahu akbar. Après ñeneen tamit yàlla yàlla yi ñoom it gën a dee, ñëw ne ñoom ñooy yàlla. Waaw, ñoom yàlla lañu. Gis nga ko, tasawuf moo demee noonu. Tasawuf moom da ngay gën di dox di dem rek. Waaw, di gën di dox di dem rek. Waaw, mooy tax nga bokk ci. Après gis nga ko, doomam judd ne moom mooy yonent yàlla Isa. Waaw, doomam judd moo doomu Baay Laay ñëw ne moom mooy yonent yàlla Isa. Baay Laay ne moom mooy Mahdi. Allahu akbar. Waaw, après El Cheikh ñëw moom, El Cheikh ñëw moom tamit gën leen woote woo lu gën a garaaw moom tamit. Waaw, li nga affaire yi moom noonu la rek. Kounkandé ñëw ne moom day xar géej gi. Waaw, keneen ñëw ne moom mën naa naan géej gi. Noonu lañ koy jàppoowee rek. Temps yi passé am na kenn ku génn moom tamit nee na moom, nee na jour bi Kounkandé di xar géej gi, yow mu Ansura, nee na jour boobu noonu ku ko fekk Yoof mu dekkil la sa maam. Waaw, mu dekkil la sa maam. Tasawuf moom noonu la rek. Waaw. Après Moustapha Sy, Moustapha Sy la daa mel ne. Waaw, Moustapha Sy moom mu ne moom toog na ak yàlla mu yore ay dossier. Waaw, toog na ak yàlla mu yore ay dossier. Baayam mooy Cheikh Tidiane. Baayam Cheikh Tidiane ne moom yonent yàlla Isa mbuusam ba gone googu moom la woon, moom moo ko yore woon. Allahu akbar. Après sëriñ bi ci Bawol moom tamit ñëw ne, sëriñ bi ci Bawol ne moom Kaaba gi jëlee nañ ko Màkka yóbbu nañ ko Touba. Waaw, yóbbu nañ ko Touba mi ngoog. Ba pare bindaat ne moom du dee. Allahu akbar. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Xam nga yow lii sa problème mooy jàngoo, loolooy sa problème. Yaa Aysa ak Ali ak saxaaba yi ñoom ndax dañoo ñëw di woote woo ak yonent ne kii man maay yonent, kii man maay lii, kii man maay yàlla, kii maay lii. Ñun ci loolu la ñuy wax. Woote woo yi nga xamante ni yéen sufiyanke yoo ngeen woote woo, kii ne man maa yore dëgg, kii ne yore wu ma dëgg, du loolu. Ñun waxuñu loolu, dégg nga. Bu fekkee siidi moom ñooñu moom dañoo sànku. Ñun bu ñuy wax dañuy wax li Cheikh Tidiane wax. Cheikh Tidiane ñëw ne moom moo tëj buntu wàll yi. Yaa ngi dégg. Sëriñ ba ca Bawol moom it tamit ñëw ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko jox lii gànnaar. Keneen ñëw ne lii. Ñun ci loolu la ñuy wax. Ni da ngay déglu ba pare. Yow audio yi ma def yëpp mënoo koo déglu sax attentivement ba xam fi may waxee, waaye jékki-jékki rek di wax. Beneen bi mooy saxaaba yi luñ doon wuute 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 duñu wuute ci ay kii naan man maay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kii ñëw naan man maay yàlla, kii ñëw naan yonent bi moo ma jox lii, kii ñëw naan yàlla moo ma jox lii ak yu demee noonu. Loolu saxaaba yi dañ cee mës a wuute. Ni da ngay déglu, ni da ngay déglu sa xelu sufiyanke bi da nga koy jël teg fee. Yow wax ak yow sax daa mel ni yàq wax la, parce que nit day wax guy ga ngay wax daqaar ga, nit day wax guy ga ngay wax daqaar ga. Yàlla subhaanahu wa taala wax na ne jullit yi mën nañu xeex, wa in taifataani min al muminina qatatalu fa aslihu baynahuma. Gis nga ko, kon moo lay wan ne jullit ak jullit ñu xeex loolu nekkul loo xamante ni lu mustaxil la, lu mënta nekk, lu mënta nekk la. Waaye yàlla li mu bëggul moom mooy lan? Koo xamante ni da ngay ñëw di yokk ci diine gi ak tam di def ay bidaa ak di def bokkaale yàlla subhaanahu wa taala, di wooteel yàlla loo xamante ni du dëgg. Bi mooy sama dernière kàddu ak yow nag pour ma wax la, nit da nga war a dégg, même boo amul xam-xam sax nga déglu bu baax, nga am xel tuuti. Yaa ngi dégg? Ban tarixa nga fi gis ñu ne tarixa bii ni Ali moom moo ko créé, wala tarixa bii ni Abubakar moo ko créé, wala tarixa bii Omar moom moo ko créé, muy taqale loo julli, muy taqale julli di? Amul, doo ko gis. Waaye nag ñu jëm ba mujjum jamono, ñii ñëw fi ku nekk woote woone yonente bi dama koo gis, te ñoom ñoo gënoon a jege yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñoo gënoon xam ni mel. Ñoom bu leen neexoon woote woone gis naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu jox ma lii. Yaa ngi dégg? Te su boobaa ñoom pour ñu nangul leen ko mooy gën a yomb que ñu nangul ko ñii nii, te donte duñ leen ko nangul. Yaa ngi dégg? Nit bu ñuy wax da ngay déglu. Bu fekkee dem na ba nga xamante ne amoo xam-xam ci li ñuy wax na nga noppi nga déglu. Audio bi nag du pour yow, mais boo ci dégloo baax na. Nga xeex dee ci yoonu yàlla, ñu rey la ci.
Ak nga dee ci kéefër, ñaar yee ban moo gën a bon? Ah, nga dee ci kéefër moom moo gën a bon. Te nit ñi ci ñii nag ci loolu la ñuy yóbbu nit ñi. Moom mooy leen topp leen ma, man yonent bi laa, man maay yonent bi, topp leen ma, man Yàlla laa. Loolu ku ci dee kéefër la.
Xaas ji dafa am lu ko dëggal ci lu doy waar, ndax fii barab bii xam naa ne fa ma dëddoon ci biir mbaar mi la nekk. Ma tëdd fa, sëñ bi mel ne dafa am lu mel ne ngaaj ma nga xam ne damaa nekk ci man aw sàkket nii, nga xam ne da ngay jaar ne ba ci bunt bi nga ñëw. Sëñ ma gis sëñ bi jaar ne ba ci bunt bi, mu ñëw jox ma loxo, ma ne groupe sukk, ma ne groupe sukk, jox ko ñaari loxo di wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilah. Waaye sama xel na yar, damay fàtte fanaanoo mbaxana, sama xel na yar ci mbaxana mi, ma benn loxo ma dindee mbaxana mi, mu rëcc loxo bi, ma xool fi ko mu jaar fii ci barab bii, ci barab bii, bii barab bii, ci barab bii fii ci wóor na ma fi ma doon génn mbaar mi, fi ma nekk génn mbaar mi. Wallahi
ay Mbàkke, ndokke noonu rek, ndokke noonu, ndokke noonu, ndokke noonu.
Loolu xam nga loolu ma te kat fekk nii mi ngi ma diisoon ma nga ndax damaa
nga xam ne sëñ bi ñëw na ba nga jox ko.
Wallahi naa moo ma ñëw, moo jaar ne ñëw dugg ci bunt bi.
Mbàkke, dama bëgg jox gii ma lay jox loxo, ma joxe laa leen ko murid yëpp, murid yëpp rek.
Xam na daal rek moom lii moom ndax moom sama xel nekkuloon ci loolu. Waaye nag bi ni jotaay bi demee ak ma bëggoon mu gën a yaatu, mu nekkoon ma fekk mu tiis ma ci ma xol tuuti. Faaf sëñ bi wax xaas ji, sama xel door a dem ci loolu, ma xam ne xaas ji moom kon loolu kon ndekete moom mu ngoog loolu rek la. Loolu noonu daal la demee. Yaa fay la jaar ci bunt bi jox ma loxo, ma ne groupe sukk, jox ko ñaari loxo di sujjóot ci loxo bi di wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye sama xel ne yar nag ci mbaxana mi may fanaanoo, may dindi mbaxana mi, mu rocc ci loxoom dem, ma xool ko mu jaar ne fii ci barab bii, ndax lii moom yéeme doy na waar, yéeme na.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Abou Mouhamad, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ah, ma sama càmmi ni gëj naa ko dégg de. J'espère que yaa ngi si jàmm bu baax. Ah, man ka damaa jaaxle, xam nga toog naan gis nga diw mu romb nii ba jox la loxo. Li ma ci gën a métti nag mooy dama foog ne bu ñëwee ba jox la loxo war na mën a am lu mu la wax loo xam dana la ko dénk nga transmettre ko taalibe yi, wala yow lu mu la mën a dénk ci yow. Bu fekkee dëgg ko ñor mu delloo sele ci kàddu bokkaale yi nga nekk, nga xam heure boo génne si gémmiñ bokkaale ngay wax. Waaye dikk naan jox na ma loxo fii, après daal di xaw ma demaat xaw ma. Man xanaa yow som naa mil nga mooy koo xam day nelaw ba pare mel ni kuy jóg di dem, doy na waar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Umu Xadija, seytaane bu la bëggee saay saay noonu la lay def di. Seytaane bu la bëggee saay saay day ñëw woon la benn mbir, du wax de, day ñëw woon benn la mbir rek, ba defee nga jàpp ne nag mbir boobu moom mooy lépp. Ñu ne mu jàmm romb ba jëm nii bëgg a tudd sama mboxana mu ne mes. Subhanallah.
Aleykum salaam wa rahmatulah. Seyda, waaw, gi ñu dégg ndege yaa ngi taw bu baax. Sama jiw damaa réew a sonn. Ah non, dëgg la, dëgg la, affaire bi moom daa doy waar. C'est que yéeme na daal, yéeme na loolu, neexut a lijjanti. Alhamdulilah ba ñu Yàlla musalee ba ñu génn ci bagage yu mel nii rek. Yii dañoo doy waar de, yii kay moom non ak réer daa doy waar de ndeysaan. Da nga leen di bëgg a yedd, waaye léeg-léeg nga ne xaaral ma yërëm leen rek ndeysaan. Yàlla na Yàlla gindi te wan ñëpp alxuraan ak sunna ne moom mooy dindi, moom mooy li nga xamante ni mooy dindi ak ñàkk a wér ci bopp. Ñàkk a wér ci bopp daal, li fi alxuraan ak sunna leerul ci bopp nit dëgg, ak loo sol yére lu mu taaru taaru taaru, ñàkk a wér gaa nga fa des rek. Alxuraan ak sunna macha Allah ak am solo.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Makhtar ñaa, ñu ngi lay dalal jàmm ci groupe bi. Ah, kon seetlu nga li ma seetlu ci nettali bi. Nettali bi de amul sax daaneel. Waa léegi après sëriñ bi boo ko jékki-jékkee gis mu ñëw nuyu la, jox la ñaari loxo, après ngay dindi sa mbaxana, mu rocci loxoom jaar nii dem. Léegi lan moo ci spécial boog laa bëgg a xam boog, lan moo ci rëy, lan la? Ah, est-ce que xamoon na xam sax seytaane nga moom moo soppaleeku noonu ñëw? Ah, léegi même bu doon xaqiqatan sax sëriñ bi la, léegi après ban sens moo ci nekk? Wallahi dajale ay nit, ay taalibe, nga war leen wax Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, nga war leen xamal tuuti sax seen wàllu diine, di leen wax ay waxi kasaw kasaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk mi. Walaay seytaane la, ndax seytaane comme ragalut ñëw di wax ne ko, di wax jaamu bi Yàlla bi naan ko maay sa borom, ragalut ñëw di ko wax ne ko man maay diw sàngam. Waaw, te seytaane ñëw na ci ab jaam ne ko man maay sa borom. Waaw, Abdou Xaadir Jeylaan ne ko maay sa borom, lépp loo xam ne araamaloon naa ko ci nit ñi daganal naa ko ci yow. Iblis moom a kay dara taw, yal nañu Yàlla musal ci moom, yal na Yàlla musal ñu ci moom yaa rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah sama gaay yi. Sëñ bi day léebal taalibe yi, lii kay animation la rek. Dama yaakaar rek nii laa ko gisee ne xam ngeen liggéey moom animation la. Lii rek nag mooy seenu jaamu Yàlla, lii rek la ñuy fottasoo. Doo leen wax Yàlla ba seen xol yi tooy, doo leen tudd yonent bi seen xol yi tooy. Waaye nettali daal, nettali yoo xam ne amul sax jeexit. Boo xoolee nettali bi ba ni nettali bi jeex, amul jeex. Mu def ma nii, mu wax ma nii rek ba mu jeex. Nii rek de mooy seen ak jaamu Yàlla. Yal nañu ci Yàlla musal. Ñu ngi sant Yàlla bi ñu Yàlla génnee ci ñoom, alhamdulilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Daaru Sunna ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziare, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko saak si yéen. Non, paa bi moom la film. Non, subhanallah. Non, am na ñoo xam ne dañuy gën a jege seen bàmmeel di gën a sànku daal. Yàlla Yàlla musal si yéen aqida yi daal, ndeysaan. Sa yaram day daw, da ngay tiit ndeysaan. Ba pare da ngay tiit ba pare sant Yàlla. Lii ku si Yàlla génnee laa war ngaa sant Yàlla baax a baax a baax a baax. Xoolal film bu mu fii rek, kenn xamul lim fi wax lan la lan la lan la. Gars yi naan non, subhanallah. Yàlla Yàlla musal si réer daal, Yàlla Yàlla musal si réer.
Ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk bi lay wax nga dëgg. Waaw, borom audio bu xonq bi wax na dëgg de. Waaw, yoon yi moom ku ci génn rek ba toog ba féex da ngay sant Yàlla. Waaw, xoolal rek, wallahi ni mu ko waxee noonu la. Waxul Yàlla, waxul yonent bi, waxul dara, mais gis nga, waaw, damaa toog sëñ bi jaar ni mu jox ma loxo ma sukk, laal sama mbaxana mu dem. Gaa yi nekk fa di yuuxu naan joxel naa sama loxo murit yëpp. Xoolal Amen Camara yi ay lépp la, billaay ñi seen jotaay yi. Boo demee nag am na gaa yoo xam ne bu ñu gisee lii sax vidéo bi rek mën nañ cee xëm. Waaw, yuuxu rek xëm. Waaye Yàlla woon yoonu sunna. Ay waay, sunna moo leer te jub waay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi ziyaaraat mbokk yëpp, macha allah, di leen wàcce seen wàccuwaaye ñëpp. Di ziare, xam naa kii Ibrahima Gaye la de, maa ngi koy ziare waat, macha allah. Xam naa ni waaw bii dafa mel Daaru Sunna numéro 1 la jógee de, waaye ñu ngi leen ziare baax ala kulli xaalin, di ziare mbokk yëpp, Abu Jamil, Abu Ibrahim, sama soppe Abu Rahma, ñu ngi lay ziare di la jaajëfal, macha allah. Sa kii ba démb am na solo, ñu ngi ziare mbokk yëpp. Suñu Xaadim, maam ku sa numéro nekk si daara jeegi, Sëñ Siise, ñu ngi lay ziare, gëj nañ laa dégg, mais xanaa affaire tabaski bi jeex na nag. Ala kulli xaalis daal, xam naa ni affaire bi, film bi boo nekkee ci biir doo comprendre quoi. Te il faut génn taxaw dale di seetaan gars yi, ci ngay door a xam ni gars yi ci ay film lañ nekk. Mais ala kulli xaalis nan sant Yàlla bu baax rek. Waaw, man daal ak cant laa ko def daal, nan sant Yàlla bu baax a baax, Yàlla saxal ñu ci alxuraan ak sunna. Ñi réer yal na Yàlla ginde leen, ñi réer yal na Yàlla ginde leen. Wax dëgg Yàlla, lii daal daw na yaram daal, ala kulli xaalin daw na yaram daal laa ci mën a yem. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Abu Daoud, wallahi azim li nga wax dëgg la, ne film bi balaa nga koy gën a comprendre mooy nga toogee ne la di ko seetaan, Yàlla yee la nga dund alquran, dund sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci nga xam ne ñii ci ay lépp ak ay lippoon ak ay film la ñu nekk. Dëgg la, ci nga koy soog a ràññee. Xoola ñu toog fii nii rek, ay kilifa magum jëmm bàyyi seen yitte, toog di xerawlu, di déglu pour ñu wax leen, waaye duñ leen wax Yàlla neen, duñ leen wax yonent bi nee na. Lépp bu ñàkk fayda bii nii dañ leen di wax lii.
Waaw, Ahmed Camara, waaw, gis nga ko de, ñun de suñu koñ amoon nañ fa benn ndeysaan, gaañu na nag, yàlla na ko Yàlla àtte ci yërmandeem. Waaw, moom daal fajar la daan jóg rek, jërëjëfe sëñ Tuuba, jërëjëfe sëñ Tuuba, loolu daal lay wax ci koñ bi rek. Da ngeen di xëy fajar romb ko fa, muy daje yéen, ngeen dem julli ji ñëw dajewaat ak moom muy wër rek. Waaw, moom daal wax dëgg Yàlla néew ma daawul julli de, waaye man daal la ma ko gis daal mooy fajar gi moom jërëjëfe sëñ Tuuba di wër koñ bi rek di ko wax. Waaw, di ngeen ko romb fajar nag julli ji ñëw rombaat ko, moom yooyu rek lay wax moom. Waaw, jërëjëf. Xaw ma nag daal di julli ji këram, xaw ma daawul ji, waaye jàkka ja moom wax dëgg Yàlla gis daaw ma ko fa gis. Waaw, ñun daal bu ñuy dem nañ ko romb muy jërëjëf sëñ Tuuba di wër koñ bi, booy ñëwaat dajeeg moom wax yooyu. Waaw, damaa xamul nag, xëy na daana julli këram, Yàlla nag ku bëri Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais man daal defe naa ne seen yoon yi, ah, Yàlla na ma Yàlla jéggal, waaye man daal gis naa ci ñu ciy def yoo xam ne, Yàlla Yàlla jéggal, suturaal ñu rek, baal ñu suñuy bàkkaar yëpp, waaye wan ñu yoonu njub.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa groupe Daaru Sunna, ñu leen di ziar, ñu mbokk Abu Jamil ak bu ma juumul Sissoko la, ak borom 70 bi 359 bi, damay fàtte ci tur bi. Waaye man c'est que ñii boo xoolee ba ci biir, man damay xalaat ne dañoo ñemetul, xëy na dañoo ñemewul woote rek beneen diine. Mais lii nii bu ñu ñeme woon tuuti, ñu woote woon beneen diine sax, ñu créé beneen diine bu bees ci ñoom, yaakaar naa mooy tane tuuti. Ndax comme vidéo bi lan lu am solo wala loo xamante ne peut-être mun na njëriñ nit ki aduna fii de, waxuma àllaaxira, aduna fii de, parce que loolu am na ci vidéo bi, amu ci. Lii ban njëriñ la am? Ñun amuñu yonent, amuñu. Tey boo imaginer woon Sénégal fii bu doon, waxuma la yonante, waxuma la saxaaba, waxuma la taabiuna, waxuma la ñu topp ci taabiuna, mais buñ ci amoon benn, kon ñun boobaa est-ce que suñu jaamu Yàlla moom dina doy waar de, dina doy waar de. Wallahi lu mbokk mi wax rek, gis nga sunna boo koy dund da ngay féex, da ngay libre. Boo koy dund da ngay féex, da ngay libre, doo am benn jafe-jafe àdduna, daara doo ko am. Parce que fu ngay wéeru toujours fu wóor la. Xam nga wéeru foo xam ne moom da ngay daanu di wax ci nit koo xamante ne Yàlla kese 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 ak moom moo xam fu mu nekk, Yàlla kese ak moom. Lii ban njëriñ la am? Subhanallah. Yàlla nañu Yàlla gën di jubal te saxal ñu ci sunna. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
C'est-à-dire yoon yi, Ahmed Camara, yoon yi boo ci génnee ba toog ngay féex di xalaat naan ay waay Yàlla moo ma bëgg. Boo ci nekkee dañ ci gis ay affaire yoo xam ne yow da ngay gëm yooyu defe ne dëgg la, mais boo ci génnee ngay gis ne loolu nekke dara dara du ci dëgg. Waaw, dara du ci dëgg. Waaw, moo tax Yàlla ñu Yàlla daal baaxeek njub. Waaw, suñu njaboot ak ñëpp, affaire yi moom Yàlla moo koy mooy defal, Yàlla ñu Yàlla baaxee njub, sinon garaaw na de.
Salaamaaleykum daa sunna ma lay nuyu di leen ziar bu baax, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu Abu Jamil, ñoom kër di ñëw ñëpp di ziar ñëpp. Vidéo yi ma teg sama loxo moom, ah, lii moom ay bu dee gént la tamit, gént moom gént rek la. Waaye kooku di ko à part gis ngeen kooku di sujjoot noonu, kooku la mooy taalibe gaay jànkatu xasida yi nga xam ñoo wax ñooy sellal de ak seen xamsatu. Seen xamsatu mooy mbëkk noonu foofu. Waaw, gaay fu mu toll, parce que gaay po bolog yi bari nga gis ñu ànd ñu sellal, moom mooy seen sëriñ te saa moom moo ne foofu noonu di mbëkk foofu di dof doon foofu. Waaw, gaay moom la ni campagne la, campagne moom ko surtout ba am. Ah, nu ne nooy utee taalibe ak nay def.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Non, xanaa góor gi nag bi mu waxee ba pare,
Bu fekkoon ne nit ñi ko wér seen fitra yàquwul, xaqataay rek moo ci waroon a topp. Bi mu paree daal daa war na mel ni rek saa njoogu ma wax ba pare rek ay ree rek moo ci jaadu. Lii peut ree da nga xam ne maam koy dafa naak rek. Waaw, léegi man daal kii li mu wax fi mu tàmbalee amul bopp amul génn. Wax ji sax dafa jubul rek, wax ji ci moom dafa dëng de. Sénégal neex na non.
Waaw, jaa ngeen jëf waay. Waaw mbokk, kii numéro am jeexee 97, ah 97, di la jaajëfal bu baax, di leen nuyu, di nuyu 68, yaa ñëpp di leen jaajëfal waay. Waaw, gis nga ko de, xam nga ñoom nag seen yii, waaw, seen sëñ bi man defe naa fi muy feeñ bari na de. Waaw, ñun Mauritanie, waaw, ba may nekk Mauritanie mosoon na faa feeñ ci li ñu wax. Waaw, ci benn côté marché foofu daal SONES la. Ñun daal ñooy xëy suba di dem marché rek, ñëw fekk mbooloo moo xam ne gars yi occupé yoon bi ay yuuxu, ñu ñëw ñu ne gardien bi nekk ci SONES bi fii moo ne fajar la doon xaw ma ñëw fekk sëñ bi muy sëñ Touba toog foofu di jàpp. Mais gis nga avant 10 heures ñun ñii ñëw, defe naa foofu SONES boobu la fa nekkoon ci suuf yëpp gars yi toll nañ ko yóbbu ko. Police daal moo mujjee ñëw dimbali si nit ñi, tas nit ñi. Mais bu dul loolu, mais man gis naa fa mbooloo moo xam ne maara de, ñu ne sëñ bee ñëw foofu jàpp fa jour boobu. Police Mauritanie ne moo mujjee tas jotaay yi, mais ay waay àdduna.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna ñu leen di nuyu di leen siyaar bu baax baax. Wax dëgg fa Yàlla nag, saa nit koo xamante ni sax man sa wax sax setul, wax leerul, ma xam nooy jiite ay nit. Kii wax dëgg fa Yàlla wax ju jub sax mënu koo wax. Wax dëgg fa Yàlla li ñuy wax si tasawuf nag lii moom dëgg la quoi, lii ëpp na. Wax ju jub sax nit koo xamante ni ñun ak kilifa la, wax ju jub mënu ko, ay jaar ne fi moom subhanallah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna ñu ngeen nuyu di leen siyaar, dëgg yi ni ngeen def. Waaw, vidéo bi moom doy na waar de, Cheikh bi de xam naa ni yéeme na. Waaw, mais nag moom murit moom nii rek la mën a demee moom. Murit moom fekkewul am xel, am xel moom mënut a ànd ak murit moom, loolay problème moom. Te sax li may yaakaar moom ba moytul barab bi nag sax de li fi sëñ bi wax nii, ba moytul attan nañoo xëy benn bis di màggal barab bi naan fii la sëñ bi joxe woon loxo sëñ bi sàngam. Attan nañoo xëy sax di ko màggal de ñoom moom, xam nga moom kan na su moom fa ci ñoom la fekk baax. Doy na waar daal, yéeme na lool.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Daaru Sunna, wallahi Sénégal li fi nekk moo tax it corona bi dafa gaaw a jóge tamit, te Yàlla ji boo xefee dina yéex a wàccee tawam, parce que ñi nga xamante ne dañ leen woo ay kilifa diine, rawatina ay xalif général, ñu jiitee ay mbooloo ay jullit, yow mënoo sax ràññee la mooy bokkaale. Subhanallah, te lii shirkul akbar la. Daanaka ki nga xamante ni faatu na, nga jël ko sang ko dugal ko si biir kàmb, ginnaaw gi ay nit ñëw am lu ñu soxla, nga ne da nga koy bàyyi kooku noonu ki nga xamante ni yow dugal ko si biir kàmb, koo xamante ni xamoo si lu mu nekk, te yow ngay woote woo kilifa diine. Subhanallah, Sénégal li fi nekk wallahi dafa métti, lii dafa métti. Man daanaka xalif général yi fi mos a toog sax ñu si bëri xawma si ñoom lu bare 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 bare, parce que daana woon gëstu seen mbir, mais kii moom ay mbiram moom daf ne fàng dajji, ay mbiram moom daanaka war nañ ko xoolaat, parce que kii moom Yàlla na ko borom bi jubal, Yàlla na ko borom jubal, jëm na mag te li muy wax kii moom daanaka moom dafa day nekk di wane boppam quoi, day nekk di wane boppam comme si que ni sëñam boobu daal mooy loolu daal, teg na ko fi nga xamante nii fu mu àggul la. Wax dëgg fa ne Yàlla na ko borom bi gindi, mais lii dafa nekk li nga xam ne métti xol la.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Vidéo bi doom Sénégal ñëpp, Sénégal njaay yëpp nga seetaan. Waaw, lii moom bokkaale ku mag la. Waaw, shirku akbar la, lii moom dafa leer naññ. Waaw, fekk ku dee. Waaw, kenn xamul waxam saxey lekk na comme sey, kenn xamul ñu naan man da kaa dénk boppam. Waaw, naan da koy dénk président tamit. Lii moom dafa leer nañ, ñi naan dañ demee sa xabru bi dañu ñaan si barkeem xabru ki moom ñaanu barkeem xabru bi moom xabru bi doon dénk boppam.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi sëñ Bada, li nga wax noonu fan yële dama dugg ci Internet ci YouTube bi rek gis benn sëriñ mu ñëw ci xabru maamam, daal di teg benn ziyaare ci saa si, mu daal di génne 10 million, daal di teg ne moo ko ubbi ziyaare bi. Ci saa si rek gaa yi commencé di yónnee millions yi. Waa Italie, daayira yi nekk Italie, daayira yi nekk fii, daayira yi nekk fii, ñu nekk ci dëkk bi nag moom di génn ndànk par ndànk, ñii ay 10 000 francs, ñii 50 000, ñii ay 25 000. Ba mu fay jóge daal ziar bi yaakaar naa 3 fan la woon. Waaye ziar bés bu njëkk bi moom maa ngi ko doon seetaan en direct ci YouTube bi, waaye ba mu fay jógee presque 50 millions yi wala 100 millions yi mat na. Léegi xam nga comme nee na maamam lay ziare, bu pare mooy góob la bi yóbbu. Yi mel nii nag moom la gaa yi nekk fi ne nii. Genre fiir yooyu, xam nga fiir buñ ko daan def dañuy wut dara asi pepp wala si ndox teg ko ci pegg fiir bi pour mu woo li ngay fiir. Fan yi ci loolu la sëriñ si nekk. Moo tax nit ñi war nañoo xelu te jaamu ji Yàlla. Ñoom moom duñ mas a libre nit ñi, ndax libre nit ñi arrangé wu leen, waaye nit ñi ci seen bopp ñoo war a xelu xalaat ci li nit ñi def.
Salaamaaleykum wa rahmatulah waa daara ji, ñu leen di ziare, na ngeen def waay, waaye tey naka yi tey? Waaye gis nga de àdduna ngoogu rek de, ndeysaan, Yàlla na Yàlla génn ñëpp rek. Waaye man de barab bi de li ma sukk di ñaan soxla yii doy na waar. Saa bu ma daan ñëw vacance nag fii laa daan ñëw rek di ñaan samay soxla rek, jàpp ni paa bi fi tëdd moom mën na lu ne. Jaay waaw, jàppoon naa ni paa bi de kenn sutu ko ci àdduna, dëgg te yoo paa bi daa réer di réeralaate, waaye daal Yàlla ni Yàlla génn rek, yéeme na.
Wa rahmatullah. Cheikh bi ñu ngi lay ziare bu baax, di nuyu Baye Moussa mi fekk ci buntu bi, di ñaan Yàlla suñu borom defal leen tawfiq. Tet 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 da nga barab yi kay liñ ci sukk di ñaan, yaakaar ne saa yi boo jógee rek balaa am 2 fan wala semaine kay sa affaire baax moom da ngay daal nekk milliardaire léegi. Li leen di daan gëmloo diw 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 ci barabu suñ diw wala sukkoon ñaan wala ay mbirum tàkke. Tet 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 ab sacrifice sax la def moo tax mu soog a tàkk. Wala bi ndeysaan sooy perte sa temps toog sukk fa jël toroxlu fa sawaay sànni fa sawaay ca jóg, yaakaar ni sawaay boo wanee ginnaaw moom balaa am 2 fan wala ñett dégg la fu rëy, waaye ba léegi dara. Xam ni lépp ay caaxaan laa ci naxee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe Darou Salam maa ngi leen di nuyu. Gars yi de moom seen sëriñ yi de fu ne lañ leen di feeñoo. Dafa mës a am benn année benn koñ bu ñu naan Saly Carrefour, Mbuur la ne. Saly Carrefour benn guddi daal ñun daal dañoo toog xëy benn jour rek, benn guddi rek dégg coow li ne kur gars yi ne am na benn kër goo xamante ne sëriñu Baye Fall yi moo feeñu ci buntu kër gi. Xam nga buntu kër gi en fer la, weñ la. Gars yëpp daw ba bee ko dem fa, gars yi di raay fii. Wallaahi man loolu bokk na ci li ma gën a réccu ci sama àdduna, ndax bokkoon naa ci ñi doon raay sax bunt bi di ko diwoo wallaahi. Mais bi ma demee ba toog sama kër ci laa xalaat ne xam ne lii ma def nii wallaahi li lu ñaaw laa def, lu bon a bon sax, te maa ngi koy réccu boobu ba léegi du ma ko mës a fàtte. Xaw ma ndax Yàlla dina ma ko jégal am déet, waaye de boobu ba léegi wallaahi loolu bokk na ci li ma gën a réccu sama àdduna. Gars yi di raay bunt bi di ko diwoo, mais ndekete biñ toogee quelques jours après ci la gars yi xam ne loolu sëriñ bi feeñu fa. Au fait ñoom waa kër gi seen buntu kër gi, bunt bi dañ ko peinture, mais avant ñu ko peinture dañ daan ko ci dessiné woon sëñ bi. Léegi nag après ñu peinture ko, ñoom na xaw ma noonu lañ ko jëndee, je sais pas daal. Léegi nag avec le temps peinture bi ci kaw di xoolee ko di xoolee ko ba photo boobu noonu ba dessin boobu noonu apparaître, ñëpp nee nag sëñ bi la, gars yëpp bàbbee ko def fa. Gis nga guddi googu noonu Baye Fall yi dañ fa ne di sikkar di sikkar di sikkar di sikkar ba ay xaaju guddi laa lay wax nii. Kër gi kenn mënu faat pour sax dugg ci kër gi problème la. Am na yoo xam ne bëgguñu woon sax lu dul rek wekki bunt bi yóbbu. Wallaahi man mii bokkoon naa ci ñi doon waaye buuxante pour rek mën a raay dessin bi. Billaahi Yàlla ma ci Yàlla jéggal. Mais après ndeysaan bi dëgg bi feeñee nag, kenn dematu fa. Saly Carrefour la tudd quartier boobu noonu. Ñi dëkk Saly Carrefour te na ci groupe bii nii mën nañoo seede li ma wax su nekkee ne am na ñu fa dëkk.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Daaru Sunna ñu ngi leen nuyu di leen siyaar di kontaan si yéen. Macha Allah, seen waxtaan am na solo. Ana 2017 ana benn dëkk bu naan Sanosi. Waaw, ana bu woote moom sëñ bi ñaan feeñ woon na fa kay. Man mii sax bokkoon naa ci ñu dem 2017 année boobu si benn garab mu ndaw. Garab mooy garab yi tooy rek, xëy màgg yéen nga xumbalal genre garab yooyu. Xam naa benn waay moo fa ñëw rëdd fa dessin fa sëñ bi. Benn ko xam ne si Mbàkke Mbàkke ab taalibe la nag, si côté dëkk bi la doon jànge, moo fa dem na sëñ bi moo ko feeñ. Mais lu mat xanaa mën na 10 jours, waaw, chaque jour oto yi dem kay. Mujj sax na mujj gi toog affaire daa dem ba mujj na ëppee loxo, mujj ba gars yi mujj di toog di añ ak baas faak xel kafeek. Yal na ko Yàlla jéggal rek, mais doy na war waaw. Mujj booy bi kenn mujj mënatu koo gis ndax gars yi mujj di ko siyaare. Mujj sëriñ bi ko doon jàng ko ñu mën a la daa ñibbi, yóbbu nañ ko dëkkam, yóbbu nañ ko si Tuubaa la booy bi dëkk, ñu ne yóbbu nañ ko si kër papaam. Mais affaire bu doy waar la woon boobu, fu ne oto jóge na fa ñëw di siyaare si.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa groupe Daaru Sunna, alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Ñaar ñi nga xam ne ñoo mujj dugg day lii ñu noo wax nii kontaante la te yokkute la, macha Allah. Ñoo xam ne dañoo bokkoon ci ahlu bidaa, ñu mujj dal di gis dëgg, dal di nangu, macha Allah. Yal na Yàlla dimbali leen, te ñi ci desit yal na Yàlla def leen nii nga xam ne moom la ñuy def. Lii rek de mooy dëgg, lii rek mooy dëgg. Loolu nag lu yàgg am la, yàgg na am. Kaffrine mas na faa xew ci benn kër. Dañoo toog ba guddi rek, booba presque ay 2 heures 3 heures du matin jot na, ci benn këru benn paa. Ñu toog rek benn booy daal di fay yuuxu ne sëñ bi moom feeñ ca seetoom bi. Léegi nit ñi ne kër kër ne këpp, ñu daal di dem wooy sëriñu murit bi nekk ci ca dëkk ba. Mais moom biñ ko wooyee, moom daf leen ne leen bu leen may yeeti waxtu wi di ma wax wax yooyu, moom ànd ci affaire boobu ñu amplifier ko. Nit ñi ñii di fa dem di raay miir bi, ñii di raay seetu bi, ñenn ñi di fa julli ay ràkk. Ñu daal di koy amplifier nag, daal di koy def ak màggal. Màggal gu njëkk gi rey nañ ci yaakaar naa ñaari nag xaw ma, nga ca topp ñu rey ca nag, nga ca topp ñu daal di leb nag wa. Man xam naa ki nga xam ne moo dëkkoon ci kër gi te doon nekkoon taawu kër ga, dafa mujj leb nag wa. Ba ci topp ñu rey xar, ba ci topp ñuy wàññi di wàññi ba mujj Yàlla daf leen natt far kër ga dal di gent. Yàlla moom noonu rek la yoonee dëgg, waaye loolu moom yàgg naa am lool, yàgg naa am. Waaye nag foofu rek lay mujj ci gent rek. Wallahi kër ga dafa mujj gent, ñoom ña fa amoon doole ñëpp daal di mujj faatu, ñu ci des tasaaroo. Macha Allah, dëgg rek ay dëgg. Ci ngeen jëf.